Mbokk yi, asalaamaaleykum, ma rafetlu seen ànd ak seen dégloo 5 TV. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Li ci gën a fës, ñu dooree ko ubbiteem aéroport ak Blaise Diagne, maanaam rek roplaan yi dinañ tàmbali waat di daw fii ci Sénégal ak bitim réew. Xibaar yi bokk na nag ca vigile ba ñu tegoon ca vigile ba nekkee woon na Ndingler, daal yëkkati ab pistolet jëmale ko ci député yi jóge woon Dakar fii, daal di fekk rek coow bi nga xam ne am na diggante ak kii di Babacar Ngom ak ñi nekkee ca dëkk boobu. Ba tey ci xibaar ñu wax ci mbiru Assane Diouf, ñu jàpp ne moom moo nekk ki nga xamante ne rek ci réseaux sociaux lay nekk di ci wax lu ñaaw ak tooñ nag ñi nga xam ne ay nitu politique lañ. Ni ki démb nag lañ ko jëlee ca kaso ba yóbbu ko ca camp pénal. Xibaar yi ñu wax nag ci Aby Ndour, nekk rakk ci Youssou Ndour, moom nag daan nañ ko benn weer kaso ak 2 million suñu koppar yoo xam ne rek daf ko dañ ko war a def mu fay ko amende. Xibaar yi nag ñu wax pàttali ko kii nga xamante ne mooy Ousmane Tanor Dieng. Xam ngeen ne tey la am at ci suuf si ginnaaw ba mu dodoo àdduna. Ba tey rek ci xibaar ñu wax nag ci li amoon ca stade Demba Diop ci diggante ASC Mbour ak ñii di ASC Ouakam. 3 at na ginnaaw nag ba problème boobu amee ba ñetti juróom juróom-ñetti ndaw nag daal di si ñàkk seen bakkante bokk ca waa Mbour. Tey ji nag dina leen amal ay ñaan foofee ca Mbour. Mbokk yi, boo leen taaxaloo tuuti ñu faram fàcc leen. Mbokk yi, dal leen jàmm ci xibaar yi. Comme niñ ko waxee ca ndoor benn ba rek, dañuy doore nag ak tiis bi dal ca Diossong, nekk benn commune ca département de Foundiougne. Mbas mi nag dooratina foofu benn bakkan, benn jigéen bu am 75 at moo fa faatu niki démb, ginnaaw rek bañ ko amalee test bi mu daal di nekk positif au coronavirus. Ba tey ci xibaar yi nag ñu dooree ko ak ubbiteem ak aéroport Blaise Diagne. Xam ngeen ne nag le 15 janvier bi tey la président Macky Sall jëloon dogal rek ubbiwaat nag avion yi daal di dem di ñëw. Waaye nag ci biir ubbite boobu nag jël nañ motuwaay yu gën a takku ngir rek mën a moytu mbas mi ba kenn du ko fi am. Ba tax nag dispositif yu takku la ñu teg ci aéroport Blaise Diagne. Bokk na nag ci campagne yi, juróom-ñaari campagne yi nga xamante ne rek dinañ amal seeni daw fii ci Sénégal, bokk na ca France ak lii di Ibérie. Ba tey ci xibaaru aéroport nag, ñi nga xamante ne dañuy dem Maroc dañ leen a may ñu def benn test bu amal 48 jours ca clinique Pasteur ngir ñu mun a amal seeni voyage yëpp foofu. Kon nag mbokk yi, képp koo xam ne rek pare nga pour dem voyage yi, na nga defar say bagage, waaye tamit bul fàtte digle yi nga xamante rek ñu ngi koy jox ngir nga mën a dem voyage. Ba tey ci xibaar yi dañuy dem ca Ndingler, fekk fa vigile bi nga xamante ne moo yëkkati woon ay ab pistolet nag jëmale ko ci député yi jóge woon fii ci Dakar dem ca gox googe, daal di mën a xam diggante problème bi am diggante Babacar Ngom ak waa Ndingler. Waa jooje nag tey ji lañ koy taxawal ca kanamu tribunal bu Mbour ngir rek mu daal di yëkkati ay kàddu wax lan moo tax rek mu yëkkati petel boobu daal di ko jëmale ak ci député yooyu. Xibaar yi ñu wax ba tey nag ci ki nga xamante ne mooy Assane Diouf, ñëpp xam nañ ko ci wax lu ñaaw ci réseaux sociaux yi. Moom nag ginnaaw bañ ko tëjee ci kaso bi niki démb nag daan nañ ko transféré ca camp pénal. Moom Assane Diouf nag jàpp nañ ne du lu muy wax nag yemale woo ko ci politiciens yi, waaye nag des fois sax day parfois day wax ci ñi nga xamante ñooy armée bi ak xase. Loole tax nag ñu daal di ko retenir ca prison ba. Avocat yi nag ñu ngi jéem li ni mel ngir mun ko fa génne. Xibaar yi dañuy wax rek mbokk yi ci li nga xamante ne nag moo soxal benn at ginnaaw bi nga xamante ne nag kii di Ousmane Tanor Dieng nag dëddu na àdduna ci atum 2019. Mu nekkoon nag koo xamante ne royukaay la lañ mën a wax ci wàllum politique fii ci Sénégal, nekkoon secrétaire général bu parti socialiste, génn na àdduna te daaw ci niki 15 juin bi la daal di dëddu àdduna. Tey ji nag lañ ko amale ab anniversaire yoo xamante ne dañ ko ciy ñaanal, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekkee parti socialiste ca ngéeña nag ña fa nekkee ña ngi koy joytu ba tey jii la mu doon def ak na mu téye woon mbokk ya fa nekkee. Ñu dem ci ki nga xamante ne mooy Aby Ndour, nekk rakk ci Youssou Ndour. Jamono yi ñu weesu nag gis nañ ko mu daal di bari ci réseaux sociaux yi, rawatina ci Facebook ak WhatsApp, ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu jëmale ko ci architecte bi di Pierre Atepa Goudiaby, ne na rek place publique ba mu moomee ca booru corniche ba nag kii di Atepa moo ko jël ci par force. Loolee tax nag ñu daal di ko daan Benn weeru kaso ak amaan bu tolloo ko 2 millions ci suñu koppar boo xam ne daf ko war a jox kii di Atepa Goudiaby. Yemu ca sax, ndax kii di Atepa dafa ne rek lu mu ko tuumal du benn, ndax ab vidéo bu mujj bi rek xas bu ne la ko ci xas boobee tamit bokk na ci li nga xam ne moom moo tax ñu daan ko daan boobee. Buñ ci noppee nag, procès bi ñu ngi waroon am nag le 15 bi lañ ko waroon na am bu yàgg sax, waaye lii di mbas mi coronavirus moo taxoon rek ñu daal di ko renvoyé ba le 20 juillet la ñuy amal lii di procès bi. Ci xibaar yi ñu wax nag, 3 atu Yàlla ginnaaw rek ba coow bi amoon diggante ak ASC Mbour ak ñii di waa Wakam ba 8 nit nag xale ñu dëkk Mbour ñàkk ci seen bakkan, mu nekkoon loo xamante ne sax moo tax ñu daal di tëj stade Demba Diop boobee ba tey ji nag mënatuñ faa defi sport. Tey ji nag la am 3 atu ginnaaw ñooñu bañ leen tëjee ci suuf si. Waa Mbour nag dinañ amal seeni doom yooyu ay ñaan di fàttaliku bés bi rek di ñaan Yàlla bu mu fi amaat fii ci Sénégal. Ca France nag la ñuy wax nag, niki démb ginnaaw ba ñu amalee seen indépendance ba pare nag, kii di Emmanuel Macron dafa taxaw amal benn discours boo xam ne rek daf ko daal di relater carrément ci mbas mi di coronavirus, di xam ne nag port de masque dañ ko fay obligatoire, maanaam rek bu ko fa solo di nga amal lu la métti wala daan bu métti moo lay topp. Kon nag jàppale ne mbas mi jógee gu fi, mu ngi fii ci Afrique, rawatina ci àdduna bi. Li ñu mun a musal rek mooy daal di jëfee digle yi nga xam ne moom la waa Kër Docteur digle ngir ñu mun a jeexal mbas mi, ñëpp mën a dellu ci lu ñu doon def. Mu mel ni mbokk yi, fii la ñuy tàggatoo ak yéen ci li gënoon a fës ci xibaar yi. Seen ndaw Aminata Koor moo nekkoon ci wàllum kàddu bi, Lewu moo nekkoon ci wàllu machine bi. Ñu leen di ñaan jàmm di ko sàkku ci yéen.